Asalaamaaleykum mbokki internet Sans Limites TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di am mbégte ak kontaante di ànd ak yéen ci fi nga xamante ni moo ci tribunal bu Pikine Guédiawaye. Tey nag ñu daal di ñëw ci li nga xamante ni mooy face à face bi gang homosexuel yi war a am jàkkaarloo ak ki nga xamante ni mooy le procureur fii ci tribunal bu Pikine, ci palais de justice bu Pikine Guédiawaye. Ñëw nañu nag, balaa sax ñuy nuyoo, dañuy tàmbali sunu waxtaan ak sunu grand Mass Mboup, moom mi nga xamante ni la ñu fekk fii nga xamante ni mooy ci palais de justice bu Pikine Guédiawaye. Mass Mboup, nuyu nañ la bu baax.
Waaw, le grand journaliste Fary, le golden boy de la presse, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, ah, di la ziar, di nuyu waa Sans Limites, di rafetlu aussi liggéey bi, ah, ok.
Tey ñu fekk la fi nga xam ne moo ci palais de justice bu Pikine Guédiawaye. Li nga xamante ni moo fi indi ñëpp, indi fi toute cette presse là, mooy coow li nga xam ne tàmbali na ay góor yoo xamante ni góor ay góor góor jigéen sax lay wax, parce que tur bi noonu lañ leen di tippee. Ñu daal di leen indi fi nga xam ne moo ci palais de justice. Ñam ñu ci ràññee ku ci mel ni Djiby Dramé ak Pape Cheikh Diallo. Tey ba nga déggee nouvelle boobu noonu, tey ban mbir la la def?
Waaw, mais choqué wu rek comme ñëpp, ah, tout le monde est choqué, ah, parce que fam loo xamante ne bu ñu ko déggee ci penc mi, même boo àndulee nit ki sax, maanaam da nga koy rusloo, da ngay yow da ngay am gàcce ci mbir moomu. Te gis nga Fary, wàllum góor jigéen dafa nekk mbir moo xamante ne dafa doy waar, yàgg ñu yàgg koo traîner Sénégal nag. Gis nga borom ñaari tur yi, Mame Matar mi ngi koy wax, dañu yor ay récépissé. Ñan ñoo leen jox récépissé boobu?
Fii ci réew mi.
Ci réew mi, ay association góor jigéen, ñu dooleel leen, jox leen récépissé. Ci nguuru Macky, kan moo leen jox récépissé? Yaa sept récépissé. Ci nguuru Ablaye Wade am na yu leen jox récépissé. Ñan ñoo leen jox récépissé association yooyu?
Fii ci réew mi.
Fii ci réew mi. Donc man jàpp naa ne góor jigéen dafa nekk mbir moo phénomène boo xamante ne phénomène bu grave la. Encore une fois, man mii dama bokk Ànd Sàmm Jikko Yi, doon xeex wàllum góor jigéen. Manifestation yi ñu organisé yëpp, ci manifestation yi la ñu nekkoon. Sept émission laa def, sept émission laa def ci wàllum xeex wàllum góor jigéen, ba ñu fiché ma ci ñi nga xamante ne waruñoo dugg France ndax xeex wàllum góor jigéen. Donc jàpp naa ne te bi ñuy def manifestation yooyu nag, régime Macky Sall dañ leen invité woon pour ñu ñëw, mais kenn ñëwul ci wàllum manifestation góor jigéen. Kenn moo ñëwoon, mooy Ousmane Sonko mi ngi nekkoon ci opposition bi, moo ñëwoon ci place de l'Obélisque pour wàllum xeex góor jigéen boobu. Très bien. Guy Marius Sagna aussi ñëwoon na ci yu mel noonu. Donc jàpp naa ne tey jii dafa am loo xamante ne dañ ci war a jóg, parce que askanu Sénégal wane nañ ni bugguñu borom ñaari tur yi. Saa waay, nit mën nañ ko tuumaal sa góor, mën nañ ko tuumaal bëgg jigéen, garaaw la, ndax saako, ndax bëgg suukar bu deewee ci saako suukar wàcc na. Amul ndam la quoi. Waaw, fu réew mi toll, bëgg jigéen sax ndam la. Waaye man mënuma comprendre góor ak góor di sëy, man loolu laa mënta comprendre. Fary, xar mu góor, xar mu jigéen lay wër, fas wu góor, fas wu jigéen lay wër, mais xaj bu góor sax xaj bu jigéen lay wër. Donc man li ma mënul comprendre mooy góor bàyyi fi jigéen yi dem di uti mboromu góoram. Encore une fois, loolu du leen lu dul mbon, encore une fois. Te nag gis nga, dafa am mbir yu ñuy dégg, ay tur yu ñu tudd, mais bu enquête bu duggee ba ci biir, mais lii yàgg na depuis 2019. Mame Matar war na liste bi mu yoroon ak yeneen ak yeneen.
Waaw, yàgg nañ ci wax nag, mu mel ni dañ ko bàyyi woon muy sedd.
Ma ne les homosexuels là ak seen lobby yi, ils sont hyper protégés. Dem nañu ba yenn hôpital yi booy faju sax, ah saa waay, boo dee borom ñaari tur yi sax, mooy ay association ñoo lay dimbali ba doo fay.
Kon daal seen financement mu ngi dugg ci réew mi bu baax.
Mais mi ngi doon dugg ci réew mi bu baax a baax a baax. Loolu xam nga ñun ñu bëri xam nañ ko. Waaye nag dafa jot jamono ji, dafa jot jamono ji, la promesse est une dette. Ousmane Sonko moo toogoon wax ne bu ñu faloo, bokk na ci li ñuy njëkk a criminaliser mooy wàllum góor jigéen, encore une fois.
Justement, loolu noonu tey jii nii Mass ba tey gisaguñu ko, lan moo waral?
Waaw, mais xam nga nag, recevoir nañu waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Président assemblée El Malick Ndiaye recevoir na waa Ànd Sàmm Jikko Yi, toog waxtaan ak ñoom. Loi bi, askanu Sénégal ñoo gën a yàkkam, c'est une exigence, parce que li gën a garaaw Fary mooy bu njëkk ba góor jigéen da doon laxatu, mais maintenant góor jigéen ñi ñu ngi ci biir TikTok bi di wane na ñoom ay góor jigéen lañu, ah, mais di biijoo ko, bitar ñi ko wala di mais du n'importe quoi. Léegi nag phénomène boobu gangrène la société, di yàq suñu jeunesse bii. Mais jàpp naa ne waratuñu am sikki sàkk, dañu war a toog waxtaan ak kilifa diine yi, convoquer les députés, Ñu toog ak kilifa diine, toog ak Jamra, toog ak Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu xool naka la ñuy def ba criminaliser wàllum góor jigéen. Parce que y a des am na dëkk yu mag, ah, des pays souverains, ay grandes puissances comme Russie ak yeneen ak yeneen. Mais dëkk yooyu sañoo fa dem di wax wàllum góor jigéen. Donc nag ñun du Nations Unies, ah, wala tubaab yi, wala les accords de Maputo, wala yeneen ak yeneen yi, ñoom ñoo ñuy wax naka la ñuy doxalee, naka la ñuy dundee. Góor jigéen, sénégalais yi bëgguñ ko, il faut que ñu criminaliser ko une bonne fois pour toutes. Léegi li gën a grave mooy les facteurs aggravants.
Waaw, parce que wax nañu ba tudd ci li nga xam ne mooy transmission VIH de manière involontaire.
Très bien, mooy les facteurs aggravants tey jii, parce que góor jigéen ñu bëri dañuy am jàngoroy sida bi di ko wàllante seen biir. Yàlla moo ne buñ fi bàyyee yenn yi, ma wàcc jàngoro.
Waxoon na ko ci Alxuraan.
Très bien. Jàngoro boobu nag tey ji suñu Borom wàcc ko, góor jigéen di ko wàllante seen biir. Léegi yemuñ ci ñoom, mais ay góor jigéen yooyu dañu am ay soxna. Dañoo dem.
Loolu itam yéeme na de.
Waaw, mais pour camouflage, pour camoufler, ñu bañ la ko jiñ, da ngay dem takk soxna.
Maanaam doon ay bisexuel.
Bisexuel, maanaam am soxna, ami doom, wàll nga ko say soxna, wàll nga ko say doom, say soxna xamuñ ne am nga ko, xamuñ ne góor jigéen nga. Nga jóge fa dem am ay gel, wàll leen ko. Ka nga divorcel ami soxna, ami am borom kër, wàll ko ko, kooku wàll ko coroom, keneen wàll ko keneen. Mais fan la ñu jëm?
Bu yàggee mu law di mas.
Loolu nag, je pense que moo tax sanction war a nekk une sanction exemplaire, maanaam yat bi dafa war a dal, parce que lii nekkatul problème mu valeur rek wala problème anti valeur, maanaam problème de santé publique la. Jàngoro ju ñu jël di ko wàll askanu Sénégal, ñu koy wàllante seen biir. Te li gën a garaaw mooy ñoom xamoon nañu ne dañu am doomu jàngoro ji, parce que li ñu mënul nangu mooy ñoom ñu xam ne am nañu doomu jàngoro ji, ah, ba pare di def li ñu def. Loolu, je pense que crime la, crime la que nga am doomu jàngoro di séq ak beneen nit di ko wàll. Ñoom góor jigéen mu ñu ko def seen biir, ñoom la bu leen neexee, waaye société bi dañ ko bokk ak ñoom, ñi ami jabar, di ami doom, ah, di ami gel, di leen ko wàll, di ko wàll ñeneen ak ñeneen. Loolu mooy gravité, loolu mooy danger bi encore une fois. Loolu nag damay interpeller État du Sénégal, parce que nous sommes un peuple indépendant, nous sommes un peuple libre. État bi ñu yor, c'est pas des complexés. Yaa ngi dégg, bu ñu complexé woon, dañuy topp ci ginnaaw Banque mondiale di ko tàllal loxo encore une fois. Ñee bañ fa tolloo, waaw, ñoo ñi ànd ak waa APR, li leen daaneel ci local yi, législatif yi, mais xam nañ ko, wàllum góor jigéen ci la bokkoon, parce que dañ leen waxoon loi góor jigéen, voté leen ko, mais ñu rejeté ko. Askan wi ne nit ñi dañuy xeex góor jigéen, mais ñu bëri loolu lañ campagne ne ko votel APR, votel nga ñi nga ñi jàppale góor jigéen ay jamono. Yaa ngi dégg. Léegi nag jamono jii, wax dëgg Yàlla, ñii fi nekk dañu war a jël seen matukaay, jël seen responsabilité, ndax kaa yi bu amoon daaw ko dégg de fari.
Waaw, ndaxte 2019 am na lu fi xewoon.
Mais amoon na lu fi xew, da nga koo dégg. Ah.
Ñu bëri ren
À part 2019, mais bettuñ fi ay góor jigéen yoo xamante ne dañoo dem ba ci sooroor jàkka jumaa di fa sëy. Grande mosquée de Dakar, biir grande mosquée, ci enceinte bi, ñaari góor jigéen lañ bett ñu fay sëy. Ah, ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Te kenn waxu ko woon.
Te kenn waxu ko.
Te presse bi itam yëguñu ko woon.
Très bien. Maanaam bu mësaan am, dañ koy nëpp nëppal, mais pour une première fois mu am, déggoo ñu nëpp nëppal ko. Yaa ngi dégg, parce que justice bi, maanaam gouvernement bi, nekkul ci layam layam mi, nekkul ci protéger kenn encore une fois. Te nag gis nga liste bi nga gis mooy bi njëkk.
Waaw, Mame Matar Gueye am na lu mu junju.
Wane Mame Matar Gueye li waxul lépp, boo waxoon dëkk bi toj, parce que dafa am loo xamante ne nit ki dundam la quoi. Mënoo taxaw ci penc du ko weer wala ngay génn liste, waaye lépp lu yoon saytu ba gis ko ba ne am nañu ci taxee laale, nañ ko wax mu leer nañ, Sénégalais xam ña ca nekkoon encore une fois. Parce que jot na aussi vraiment phénomène bii di jël ampleur Sénégal, phénomène bii di yàq réew mi, dëkku Serigne Touba, dëkku Alaaji Malick, dëkku Baye Niass, dëkku Maam Limaamu Laay, Bu Kunta Ndiassane, suñu mbokku chrétien yu baax yi. Ah.
Dëkkub diine.
Waaye dëkkub diine gu mel ni Sénégal, saa waay, war nañoo toog ba góor jigéen ñi bëgg fi dugal seen agenda. Parce que góor jigéen ñi bàyyiwuñu, du question problème bi ñu am, du problème mu ñaari góor yi sëy de, déedéet, c'est un agenda. Agenda la bu ñu bëgg a dugal ci wàllum éducation, mooy l'orientation sexuelle à partir de 8 ans, de 5 à 8 ans. Déggoon nga ko fi.
Dégg nañ ko fi kay.
Ah, non seulement war nañu jug aussi ci suñu série yi. Y a des séries télévisées yoo xamante ne mais ils font la promotion des LGBT. Y a des artistes yoo xamante ne mais ils font la promotion des LGBT.
Ndax tey ñi ci tudd. Am na si ñoo xamante ne ay nit ñu siiw.
Ay nit ñu siiw lañu.
Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé.
Voilà, mais da ngay rus sax, da ngay rus, parce que yéen a woo leen ay jàmb nga leen yéene woon. Bi nga ko déggee, da nga choqué comme tout le monde. Ah, mais nag waaw, mais Ñun nag, xam nga, ñun dañu nekk ci kuréel, xamoon lu bëri, xamoon lu bëri. Waaw, waaye nag dafa am loo xamante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ne nit ki boo ko xamalee lu baax, fësal ko, boo ko xamee lu bon, nëbbal ko ko. Ñun ci loolu lañ doon dox, di xeex phénomène bi aussi, di ko xeex. Waaye nag man li ma gëm mooy jamono jii li saafara problème bi lenn rek la.
Muy lan?
Mooy la criminalisation de l'homosexualité au Sénégal. Pour une bonne fois pour toute, question bi ñu jóge fi, parce que layam layam bi ak.